في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare baax. Nuyoo yi ak ziyaar yi, ñu ciy jiital sunu kilifa gu baax gi ñu feggool, muy Serigne Cheikh Hassan moom Serigne Naar Omar. Di jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci ab loxoom, waaye muy jaar ci njaboot gi nga xam ne ñoo ñu fekk si tey te wuy si ñu, te ñuy kenn ci seen biir, muy Ittihaadu Atbaa'il Xadiim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawiim. Mbooloo mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma nasoon ngir muy am mbooloom jullit mu ànd ci dimbalante ak yar ak jàngale, te mbooloo moom yi sunu Borom tabaaraka wa taala dogal ñuy kenn ci ñoom, di leen wettalikoo saa su ne ci sunu xol ak sunuy jëmm. Kon sunu amee bis bu tedd bi, bis bu màgg bi, ñu ñëw jóge Taayif ñëw di ñu siyaare si, am nañ ci mbégte bu baax. Sëriñ bi di la ko seedeel, ndax sunu lépp ñoom la, seen lépp ñun la. Su ko defee, sang bu tedd bi, waa Xidma ñu ngi leen di nuyu bu baax. Li nga xam ne moom la ñu sàkk woon, dafay mel ne kenn ci mbooloo mi laa koy faral dénk ko, muy sëñ Cheikh Diom yi, muy dëkk bi ñu nekk, sababu sanc gi ak lenn luñ ci mën a baaxee. Dëkk bi, Cheikh Mohamed Moustapha mi njëkk a wuutu Cheikhuna Ahmadul Khadim, ci ndigalam lañ ko sance, ndax bi fi sëriñ bi jógee te bàyyi fi naal wu rëy woo wii di jumaay Tuuba, ci la Cheikh Mohamed Moustapha woowoon mag ñi ne leen: sunu Borom xamal na ma ne naalu sëriñ Tuuba wii munta ñàkk, muy jumaa ji, te sëriñ bi digaloon na ma ko, waxoon na ma sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Kon awma benn pas-pas bu dul jëmmal bëgg-bëggu sëriñ Tuuba boobi, te ndax xam naa ne dana jëmm. Ma ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala wax ba jëppoo dëppoog moom ci ne dama bëgg dëkk bi may bëgg a sanc, bala ma koo sanc, sunu Borom tànnal ma 12 góor yàlla ñu sanc seen Borom def ak dindi, ma sanc loo leen ñu wër dëkk bi may bëgg a sanc, ma fay door a sanc, ndax dëkk boobu ab tool laa ko bëgg a def ngir ba ma yombalal liggéeyub Sëñ Tuubaa bii di jumaa ji. Ca la Sëriñ Omar sunu maam tànnoon Sëriñ Asan, sanc loo ko dëkk bii. Mag mu baax Maam Mbay Ñang damay nettali ne nee na bi ko sëñ Omar sanc loo sëñ Asan, sëñ Asan sanc ko. Jataay bu njëkk ba fi Cheikh Moustapha ñëwee di xool ci sanc bi, fa la fekk Sëriñ Abdoulahi sama maam, fekk fa Sëriñ Omar, fekk fa Sëriñ Xasan. Nee na keroog Maam Mbay Ñang nee na dalaguma baa, waaye lan doon wax maa ngi koy xam. Nee na Cheikh Moustapha dafa sëgg di wax ak Sëriñ Omar lu yàgg lool, ba si mu jàll mu siggi. Nee na daal di téen mel na luy xool asamaan ba mu yàgg, mu taxaw ab diir, daane suñ Borom ak a sañ ak a man. Nee na loolu moom dégg naa ko ci làmmiñu Cheikh Moussa, mu ne suñ Borom a ko sañ ak a man. Daal di wax Sëriñ Omar ne ko: lële ma jàkkaarloo lu mu? Mu ne ko lee de ak sump la. Mame Mbaye Niang nee na boo gisee bi may jàng siin sutooy laa gënoon a xàmmee. Sëñ Moon Moussa moo wax sëñ Omar ne ko bindal siin sutooy. Nee na mu bind ko. Mu ne ko leelu mu? Mu ne ko lee ak dimb la. Mu ne ko bindal deel. Mu laajaat ko ne ko leelu mu? Mu ne ko lee de ak loora la. Mu ne ko bindal ak laam. Sëñ Moon Moussa teg ca baaraam ba ca la sëñ Omar bind, ne ko yàgg yàgg dese. Daana ko sunu Borom tabaaraka wa taala de xamal na ma ci jataay bii ne dëkk bii ma la fekk tey, aajo junnu Suñ borom du may xelum doomu aadama sàkkoo ko fi. Loolu Cheikh Moustapha ko wax. Wax nañu ne lu mu yàgg-yàgg maa ngi leen di bàyyi la xel dëkk bi. Su leen àdduna jattoon ba ngeen jóge fi, ñu jéggal ñu ci baat bi ni bëgg a tudd, mu ne ab pël màng ñëw dëkk ci dëkk bi, nit jóge fu mu mën a jóge ñëw fekk ko fi, su ko sàkkoo ci moom aajo mu faj ko. Daana du jëmm ja, barab bi la, ndax jëmmi waxi Cheikh Moustapha jooji. Kon ñu ngi leen di dalal ci jataay bii, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu. Yéene ji ngeen am ci ñun, ñu am ko ci yéen, am ko ci bis bii, suñ borom tabaaraka wa taala defal ñu ci lu kawe njort. Kon loolu la ne woon dañ koy yëkkati jox ko suñ Cheikh Diop mii nga xam ne lenn ump ko ci tund wi, lenn ump ko ci diggante Cheikh Moustapha ak Serigne Abdou, diggante Cheikh Mouhamadou Abdullah suñ wayjur wi, ak liggéey bu tedd bii di liggéeyu Ittihaadu Atbaa'il Xadim, te ñu gën koo xam ci wilaaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi siyaare mbooloo mépp. Baax na, baax na, baax na. Maa ngi siyaare mbooloo mépp, di ñaan ci barke pàkk bi ak borom suñ borom bokk faj suñuy aajo ak mboolem ko fi taxaw bisu tabi. Baay Naar maay maamam, maay baayam, muy sama baay ci ndax sama baay lañ ko tuddee, jox ma ko ba mu samp kër, kon moom maay léppam. Waaye liggéey bii nii bi ko sëñ Abdourahmane xaar di ko yeesalaat, yebal ca kër ga juróom benni doomi Serigne Cheikh, ñu ànd ak sëñ Ousmane mu jiite leen. Man ak moom dong lañ gis, ñun ñaar ñi lañ gis, ñu dalal leen, wax leen situation ba fa mu toll, ànd ak ñoom ba léegi. Ndax daayira bii ba ko Serigne Cheikh samp, sunu way jur ya ca fanweer ya jëkk a bokk ca daayira ba la bokk, te tey ay junne ci bokk. Moom Baye Naar mi nag mënut a ñàkk fonk daayira bii, jëkk ak ganeem moom la ko way juram bokkal ci daayira bi, jëkk ak ganeem. Koo xam ne ganeegoo sa wayjur am yéene bind la ci daayira bi, at mu jot mu daggal la bu ab rosi ba nga gane ca bis ba mu daggal la carte ak rosi, kooku war nga caa góorgóorlu baax a baax. Noonu yi la demee, yow xam nga ci dara, waxtaan nañ ci. Kon li ma bëggee mooy yéen tamit, yéen jóge ca sëriñ ba, ngeen ñaanal ma ko Yàlla ba li mu bëgg a liggéeyal maamam, bëgg koo liggéeyal sëriñ bi, bëgg koo liggéey ci bokk gi, Yàlla bàyyi ko fi ba mu amee ko ni mu ko bëggee tan ànd ko moom. Yéen nag ñaan naan ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Omar sun maam ak sun wayjur ya, lii leen sëriñ bi liggéeyloo da ngeen ko defee ni ngeen ko bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee, ñu bokk ci daje ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi siyaara bokk yëpp, xëy na ñëpp miinu ma leen, waaye am na ci ñu bari ñu ma miin. Sëñ bi yàgg nañ ko ànd ba wilaaya bi di ne sëñ Mbacke Sono nekk fi, ñu def daayira seex si, ñu waa ñu seex si ci boppam tànn ma may ma nekk social, nekkoon président social ba nëga ni ñoo ko ànd. Yeneen yi xew yëpp it ña nga ca yëngu, ndaxte sun maam dañoo dénkoon man Omar, képp koo xam ne maa la jaboote na nga jaamu suñu borom, fépp foo xamante ne dañ fa liggéeyal waaju baax, ku mu doon bu leen laaj kan la, mu sant Mbàkke, mu sant Jóob, mu sant Njaay ci yam, dem leen liggéey rek. Nee na dafa bëgg yama xam akbar gën jëm bunt bu ubbi di fa fay ab jaam, ñëpp ku ñëw tàllal fay. Loolee la ñu doxee. Sunu maam dafa digle ne mboolem koo xam ne man nga yaakaar wala ma yilif la nga bokk ci man, na ngeen dénk ruugi kenn topp ñëpp. Lu waay di liggéeyal ngir Yàlla, dem leen def leen ci la ngeen man. Na ngeen fexe ba yama xam akbar kan jëm bunt bu suñ borom di ubbi di ca fay aw yiw, yiw woo fekk ngeen jëf ca ba man caa am, te du wàññi leen suñ borom ak moom la ñu fàggul dara. Loolu lañ fas yéene doxe. Ñu ngi leen dénkaat Baye Naar mii, sama baay la ko way juróom tuddee, sama mag ju baax ja. Man nag lu ñuy xool ci man, lu ñuy xemmeem ci sama jëmm rek, bàyyi ma ko ci def. Te loolu lu yàgg la. Sunu way jur, sunu maam da ko jël jox ko maamam sëñ Abdoulaye Diop, ñu bokk ñoom ñaar ndey ak baay. Mu ne ko may naa la naar mi, mu ànd ak moom ne mag tuddee Baye Naar mi sama baay jox dénkaan ma ko. Kon yéen bu ngeen ñëwee fii, ñëw ci Baye Naar fekk nu fi, maa ngi ñaan ci barkab Sëñ Tuubaa bu ngeen fi jógee na ngeen yëkkati ko faaw te dootu leen laal suuf. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, Mbir mu jub ak aaju faju. Sant nan soxna yi, sant nan ñëpp, jërë ngeen jëf. Barkab Cheikh Omar.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.